Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ah, ñi ngi leen di gërëm, yéen les jeunes yi nga xam ne bii lépp lu xew ci quartier yi ngeen ñëw couvrir ko. Ah, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla saxal ci loolu, ndaxte information moom, képp koo nga xam ne kii yaa ngi koy def, ah, di ko def na nga xam ne bii noonu la war a amee, ah, ñëpp dañuy kontaan ci yow. Ñu ngi leen di gërëm ci loolu, di leen sant. Fii nag dañ fi daje woon tey pour di sargal sunu benn délégué de quartier boo nga xam ne bii c'est un ingénieur en biologie, en biochimie, ah, def une invention et daal di am nag ndam sur le plan africain. Il est sorti premier. Sur le plan mondial, il est sorti second. Ah, ñu itam quartier bi daje fii di ko sargal, am lu ñu wut jox ko ko. Ñu itam ni ko ñëlee joxe médaille, ñu itam ñu ji wut loo nga xam ne lii jox nañ ko ko, def ko sobrement. Defuñu invitation grandiose, mais waa quartier bi rek ñoo daje woon pour defal ko loolu.
Sargal si sunu délégué Adama Faye si ndomba tànk bi ko Yàlla may. Waaw, ñu ñëwoon doon ko sargal, ñaanal ko ndax ni mu taxawoo si koñ bi, macha Allah, ci quartier bi. Waaw, macha Allah, délégué boo xamee ne nii la dafa yaatal, yaatal na ba ñëpp ku nekk mën a gis sa bopp ci quartier bi. Waaw, ndax bu dee wàllu jigéen ñi, man la jiital na ma àndal ak jigéen ñi. Bu dee si wàllu ndaw yi, Tumaane la jiital pour mu ànd ak jeunes yi. Bu dee si wàllu mag yi tamit, mu jiital Mansour Gueye pour mu ànd ak tamit mag ñi nga xam ne ñoo nekk si koñ bi. Kon loolu yaatal la.
Premier adjoint au délégué de quartier de l'unité 3, tudd El Hadj Mansour Gueye, topp si Adama Faye, nekk membre du conseil de quartier. Waaw, sargal bi moom, c'est à trois niveaux. Benn bi d'abord mooy quartier bi ni mu ko yoree, mu rafet, mu yaatal ñëpp, impliqué ñëpp, maanaam li ñuy wax daal management démocratique, ku ci nekk rek cër bi nga am mu jox la ko.
Lu ñuy waxtaanee ci quartier bi la. Ah, délégué day woo ñëpp ñu ñëw, ñooy doo yëkkateendoo, ñooy doorandoo. Wax dëgg Yàlla, am demul rek moom kese, dafa yaatal pour ñëpp mën a gis seen bopp ci quartier bi. Loolu nag ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi rafetlu lool torop, di ko ñaanal tamit ci ndamam lii nii, Yàlla na ko jëkk mu nekk ay ndami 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 ndam. Ñun ñëpp kontaan nañ ci quartier bi, yëpp ñoo ci kontaan, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku fi teew ak ku fi teewul. Waaw, ñëpp daal yéene nañ ko ko te ñu ngi koy ñaanal tamit mu jëkk ko, waaw.
Ñaareel bi mooy benn prix boo xam ne da ko gagné au plan africain, représenté benn invention, daal di ko présenté à l'OAPI, Organisation africaine de la protection intellectuelle. Am ay concurrents au près de 300 participants venus de Corée, de Japon, de Chine, fu nekk, mu jël fa deuxième. Donc loolu yëpp suñ ko dajalee, ñu ne ñun prix yooyu warul génn ci quartier bi, ñu koy wax feneen, te ñun jëluñ ko en charge, sargal ko, parce que dafa retraité, toog, mu ne: "Ah, man de naa jàpp sama pension dund ci." Mais yemul foofu, dafa continuer di gëstu, di continuer di jàngale si institut supérieur de santé yi, di tasaare xam-xam bi. Kon loolu suñu ndam la ñun ñëpp, quartier unité 3. Moo tax ñu ne nañ fi daje sargal ko. Conseil de quartier bi jël décision bi, yëgal ko population bi yëpp ànd ci, ku ci nekk dërëm boo mu am nga dajale ko, ñu jël suñ benn cadeau bu symbolique jox ko ko, waaw, vraiment pour en signe de reconnaissance.
En présence nag de ses parents, de certains de ses parents ñu, parce que moom il est de Diourbel, wante ñëpp ñëwuñu parce que itam ci koor la ñu nekk. Les amis yi nga xam ni ses collègues délégués de quartier ñoo fi nekkoon doon ko sargal noonu. Imam yi nga xam ni ñoo nekkoon dans aux environs, ci environnement bi itam, Yàlla def na itam teewoon nañu. Ñun ñëpp ñu kontaan ci prix bi nga xam ne bi am na ko, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla saxal ci moom, Yàlla def mbégte moomu mbégte mu sax moo nga xam ne bi dootul jeex ila yawmi diini.
Waaw, état bi li ñuy xaar ci moom lu mel nii, soo amee un citoyen bu ko am ndam, moo état bi jël ko en charge, parce que bi muy liggéey ci liggéey bi, di ko présenté à Brazzaville, di ko présenté Genève, kenn jàppale ko ci, du benn kuréel, du ministère, du kenn.
Donc lépp si ay moyens la ko defee. Ah, kon lu mel ni su demee ba am reconnaissance au niveau africain, au niveau international, yaakaar ne état bi na si jóg, ah, jël xam ne lii liggéey bu rafet la boo xam ne mën na moom na ci am ndam, waaye état bi war na ci mën a am ndam. Ne citoyen sénégalais moo créé nangam, ah, mu dem ba am ci brevet international, bañ koy defar di ko multiplier feneen, état bi war na ko woo jàppale ko, ñu seet loolu nan lañ ko mën a jëlee en charge, rawatina nag ministère de la santé bi nga xam ne sa la nekkoon di ci liggéey pendant plus de 30 ans, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf, merci.